Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki STTV, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, baalu àq ñëpp, baalu àq ñëpp, ñaan suñu borom boo ñu jégal. Comme ni ñu ko daan defee rek ci vidéo yi, tey ñu indi leen vidéo am solo lool. Waaye lu jiitu loolu, ñu leen di fàttali rek bis bu set, ndax fàttali dina jëriñ ab julit. Mooy groupe bi nga xam ne jàngale xamu am asraar moo ko tax a jóg. Ku ci bëgg a bokk rek, dama koy leeral benn yoon, nga xam ne du jar ngay woote te jekkoo. Ku ci bëgg a participer, bëgg a nekk adhérent ci groupe bi, inscription bi 20 000 francs la, amul mensualité, mais da ngay fay inscription pour dugg ci groupe bi. Su ko defee, ku ko déggee noonu, nga xam du jar ngay woote li fekk jekkoo moo gën. Su ko defee tamit, cangatu Wadudul Kubra ñu koy joxe ci ay bouteilles ci njëg loo xam ne njëg lu xewle la. Chamsul Bilaat kazalika ak yeneen yu mel noonu. Istixaar ci wàllu ramli tamit, ramli ñu ngi koy def. Ku ci bëgg, incha Allah, boo wootee dinañ la teg ci yoon. Mbokk yi, tey liñ leen di baaxee mooy luy dox ci wàllu wërsëg wu yaatoo yaatoo yaatu, nga xam ne ku ci sax ci cant rek ngay dëkk, da ngay sant ba keroog ngay faatu. Loolee ñuy wax ab cantaa kon moom ngay doon. Waaw, te Yàlla moom ku koy sant dong la bëgg. Xéewal dina la jóge fu ne, incha Allahu taala. Mën nga ko laazim, ku mu neex nga def ko sa tur, te tur la yoo xam ne amul benn danger, du talsam, du dara. Mbokk yi, li ngay liggéey mooy lan? Shakuru. Shakuru dafa jàpp alhamdulillahi rabbil alamina muy 582, jàpp ñetti tur Yàlla muy Allahu karimu razaq di 644. Soo leen boole muy Shakuru 1226. Waaye ànd noo koy liggéeyee? Boo defee istighfar 100, da ngay def salaatu ala nabi 100, nga jàng benn fatiha bu sell, nga indi alhamdulillahi rabbil alamina 582 fois, nga teg ci Allahu karimu razaqu 644 fois, nga doog a indi yaa Shakuru 1226, nga doog a julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, tëj ko. Incha Allahu taala, ku ko defee nii ñu ko waxee, da nga am xéwal. Chers frères et sœurs, nous sommes revenus avec un secret de Ismullah al Azam Ya Shakuru. Vous savez, Ya Shakuru, c'est 1226. Si vous prenez Alhamdulillahi Rabbil Alamin 582 et les trois noms de Dieu, Allahu Karim Razak 644, ça vous donne 1226. C'est un grand secret pour avoir de la richesse et d'être à l'aise toujours, toujours durant toute ta vie et d'être indépendant. Comment travailler ceci? Il faut faire Astaghfirullah 100 fois, Salatu ala Nabi 100 fois, Alhamdulillahi Rabbil Alamin 582 fois, Allahu Karimu Razaqu 644 fois et Ya Shakuru 1226 fois. Et vous fermez avec Salatu ala Nabi. Salam alaikum wa rahmatullah.